Sëñ Tuubaa nee na ñi nga xam ne ay tijaan lañu, buñ leen julleel seenum néew, buñ leen jiite julli, buñ leen tuddal seeni doom, buñ leen rendil xarum tabaski. Sëñ Moussa Mbàkke la defoon ab dénk jox ko ko. Kon nag ñooñu bu ñu nekkoon ci dëkk yi, seen dëkk gëree na, amuñu lu te Alaaji Malik moom ñi nga xam ne moom la ñuy tudd, woo na sëñ Mor Bëgg mu dikk, mu jox ko gëléem ak sof, ne ko joxal ma ko sëñ Tuubaa. Mor Bëgg fab gëléem gi ak sof yet ko sëñ Tuubaa. Ba mu dikkee wax ko ko ni ko Alaaji Malik moo yónni, mu ne ko ana Malik, mu ne ko manga, mu ne ko boo demee neel Malik na bàyyi rootum guddi yi. Neel Malik na bàyyi rootum guddi yi. Ba sëñ Mor Bëgg dellu wax ko Alaaji Malik, teguñu ca lu mat weer Alaaji Malik faatu. Bañ ca tegee loo xam ne lii mat na 40 guddi, sëñ Mor Bëgg tëdd gént nag gis Alaaji Malik. Alaaji Malik ay sax ngi ko sam bala yaram wa këpp di ko wat watee. Maa ngi koy fekkee mu ne ko xanaa kii du Malik si, mu ne ko aha kay, waaye man de Mor Bëgg damaa def woon ne boo dee sama wëllëre bu ma la wanee gannaaw mën nga maa tinu, demal demal ma ci sëñ Tuubaa mu tinu. Mu ne ko ah waaw, sax yi lay roote loolu. Mu ne ko ruu yi nga xam ne waroon nañoo dem ci sëñ Tuubaa te man ma tey leen ba demuñu ca, ruu yooyu ñoo may roote fii mu ne, waaye demal ci sëñ Tuubaa ne ko dama dimbali. Mor Bëgg dellu jóge Tiwaawan dem wax dem fa sëñ Tuubaa. Ba mu agsee fi sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa da ko gàttandu, daa teree tàppante moom pas, waxu ko dara, teral ko ba mu dem. Nag Mor Bëgg génn ba ci buntu kër ba, mu fàttali ko nag gént gi mu géntoon, waññeer bi ko nag dellu siwaat ci sëñ Tuubaa. Bi mu dikkee ba yéese jub sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa daal di mel na dafa am àll, daal di ko wax ni ko Mor bu agsi, kookee nga xam ne moom nga géntoon mu yónni la ci man, la mu wax dégg naa ko, li nga bi nga dikkee ba nga ko fàttee man fàtte wu, demal ne ko danaa ko dimbali. Kon nag sëñ Tuubaa rek kay waaj, ah sëñ Tuubaa rek kay waaj. Kon nag nan jàpp ci sëñ Tuubaa bu baax a baax te góorgóorlu.